الحمد لله رب العالمين.
Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi lazi hamida nafsahu bi jamii lmahamidi qabla thanaa'i min kulli muthinnin walhamdi min kulli hamidin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu yéen mbooleem téléspectateur Sénégal TV, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Ñoo ngi leen di nuyu nuyu islaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme ni ñu ko baaxoo di def suñu émission bu nekk, ci émission bi nga xamante ne moom la ñuy wax Nasihatul Ixwaan, comme ni ngeen déggee tur bi rek, mooy laayee biir mbokk jullit ñi ci lépp loo xamante daf leen di jëriñ ci seenu àddina ak seenu àllaaxira. Émission bu nekk nag dinañ leen indil thème bu bees. Émission bi passé ñu ngi leen indiloon tafsiru suuratul fatihati, tafsirul quran bu suuratul fatihati. Sunu émission bi nag ñoo ngi leen fas yéene indil thème bu ñuy tuddee at tawba. At tawba mooy tuub. Tuub nag bu ñu waxee, bu ñu bëggee firi baat bi, at tawbatu moom mooy al inaaba wala ar rujo, moom mooy dellu. Dellu fan? Dellu jëm ci borom bi subhaanahu wa taala. Lan moo tax ñu tuddee ko dellu? Fan la nit ki nekkoon ak fan la demoon ak fan lay dellu? Bu ñu waxee tawba mooy Yàlla dafa am rëdd bu mu rëddal doomi aadama bi, muy benn cercle. Mu ne doomi aadama bi amul sañ-sañ génn cercle boobu. Cercle boobu noonu nag moom mooy cercle borom bi subhaanahu wa taala. Léegi beneen li ci ginnaaw cercle boobu noonu nag mooy bérébu iblis, mooy bérébu seytaan. Léegi doomi aadama bi nag bu fekkente ne nekk na ci biir cercle boobu, mooy lan? Mu nekk ci ndigalu borom bi subhaanahu wa taala, bàyyi ay tereem. Bu fekkente ne dem na nag ba seytaane mu topp bakkanam ak seytaane ba mu génnee ko ci cercle boobu noonu, léegi mu dugg fan? Mu dugg ci péeyu seytaane. Doomi aadama bi dem ba ci kanam nag tiit, yëg ne moom mii kat moo ngi dund ci danger. Léegi nag xelam dem ci dellu fa nga xamante ne foofu la nekkoon, mooy fan? Mooy cercle bi ko borom bi subhaanahu wa taala rëddaloon ne ko bu ma ko génn. Loolu moom mooy tuub, moom mooy dellu. Loolu nag lu koy waral mooy bakkaar boo xamante ne nit ki def na ko. Doomi aadama bi bu defee bakkaar ci lay tuub bakkaar boobu noonu. Lu tax nag tuub? Ndax nit ki bu fekkente ne génn na foofu ko Yàlla rëddal, mu nekk ci péyug seytaane, comme ni ma ko waxee léegi, dafay yëg ne moom mi moo ngi ci danger, wala yëg na ko wala yëgu ko, moo ngi ci danger, ndax moo ngi ci péyug seytaane. Loolu lu muy firi, bu fekkente ne foofu mu nekk noonu te bokkul ak fi ko Yàlla digal na fa nekk, saa yu ko fa dee fekkee mu dee ca foofu nga xamante ne foofu la ko Yàlla terewoon mu dem, kooku yaakaaram dafay néew lool ëllëg bu taxawee ci kanam borom bi. Bu fekkente ne dafa des nag ci biir cercle boobu nga xamante ne moom la ko Yàlla waxoon na fa yem, bu ko dee fekkee foofu, kooku yaakaaram dafay bëri lool ci kanami borom bi subhaanahu wa taala. Yaakaaram mooy lan? Mooy aljanna. Bon, jullit bi ci boppam war na toujours di bàyyi xel ci loolu. Bu fekkente ne daal yëg na ne moom mii kat bàyyi na ndigalu borom bi subhaanahu wa taala, dem na ci ay tereem, na gaaw ca saasa rek mu daal di tuub dellu ci ndigal yi nga xamante ne moom la ko borom bi subhaanahu wa taala digal ne na ko def. Ndax li waa tax mu war a gaaw, warul mukk nag yiixee tuub boobu. Ndax nit ku nekk Yàlla bind na bés bi nga bind na at bi nga xamante ne ci nga war a génn àddina, waaye bind na it tamit bés bi nga war a génn àddina, bind na it tamit weer bi nga war a génn àddina, ci biir weer bi bind na ci semaine bi nga war a génn àddina, ci biir semaine bi bind na ci bés bi nga war a génn àddina, ci biir bés bi bind na ci waxtu bi nga war a génn àddina, ci biir waxtu bi bind na ci minute bi nga war a génn àdduna, ci biir minute bi tamit bind na ci seconde boo xamante ne bu jotee rek Buy tëgg rek ñu rocci sa ruu. Gannaaw nag nit ki xamul at bi Yàlla bind ci la war a génn àdduna, xamul weer bi Yàlla bind ci la war a génn àddina, xamul semaine bi Yàlla bind ci la war a génn àdduna, xamut bés bi Yàlla bind ci la war a génn àddina, xamut waxtu bi Yàlla bind ci la war a génn àddina, xamut minute bi Yàlla bind ci la war a génn àdduna, xamut itamit seconde bu Yàlla bind ci la war a génn àddina. Moo taxit nag saa yu demee ba yëg ne moom mi kat nekkatul ci ndigalu borom bi subhaanahu wa taala, ca la ko Yàlla digal, dafa war a gaaw rek ca saasa mu daal di dellu ca la ko Yàlla digal, ndax xamut moment boobu mu nekk ci lu neexut Yàlla, ndax ci moment boobu noonu la Yàlla dogal ci la war a génn àddina. Moo tax nag doomi aadama war di taqoo tuub. Léegi nag lan mooy tuub? Tuub nag moom mooy dafay làmbaayoo ñetti mbir. Bi ci njëkk bi moom mooy li ñuy wax al iqla. Al iqla mooy buddeeku. Masalan da nga nekkoon ci lu neexut Yàlla, da nga dem nag ba yëg ne yow mi kat nekkuloo ci lu neex Yàlla, nga tiit ragal ne lii kat ak danger wala merug borom bi subhaanahu wa taala, wala ëllëg ay duma mun na la cee fekk ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee nag nga daal di nag tuub, lu nga daal di nag buddeeku ci mbon gi nga xamante ne wala loolu nga xamante Yàlla daf la ko tere pour nga def ko, nga daal di buddeeku ci loolu, mooy nga jógee ci loolu ci lu gaaw dellu nag ci borom bi subhaanahu wa taala. Loolu mooy première condition bi, mooy saa yoo yëgee ne nag yow mii kat yaa ngi ci mooy, nga tiit gaawal, bul wax mukk damay xaar ba heure bi jeex, wala damay xaar ba ngoon, wala damay xaar ba suba, comme ni ma la ko waxee léegi, ndax xamuloo kañ la Yàlla dogal ni kat yow mi ci ngay génn àddina. Bon nag bu ko yéexee, loolu mooy sart bu njëkk bi, gaaw buddeeku, bàyyi mbon bi nga nekkee woon, dem ci lu baax. Beneen bi tamit mooy an nadamu, mooy rëccu. Nit ki dafa war rëccu. Nit ki bu demee nag ba yëg ne moom mi kat tooñ na boroomam, def na loo xamante ne borom bi daf koy tere, dafa war a rëccu. Dafa war a rëccu, regretter li nga xamante ne loolu la defoon. Bu ko defee nag mu daal di am kersa ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala, mu doya yëg ak doyadi ci boppam. Loolu mooy sarta ñetteel bi. Ñaareel bi, ñetteel bi nag mooy mu fas yéene nag bakkaar boobu nga xamante ne def na ko ba di ko tuub, dootu ca dellooti mukk, mu bañ dellu ca bakkaar ba comme ni mu bañee ñu sànni ko ci safara. Ñett yi nag mooy daje tuub mun a am, Yàlla doog a mun a nangul jaam bi tuubam bi. Bu ci njëkk bi mooy saa yu yëgee ne moom mii kat def na bakkaar, mu ragal na gaaw ci saasa bàyyi bakkaar boobu noonu. Ñaareel bi mooy mu rëccu la mu daan def, mu regretté ko. Ñetteel bi mooy mu fas yéene bakkaar boobu nag dootu ca dellu ba ci giiru dundam. Ndax tuub nag tey nga def bakkaar tuub te mu wóor la ne suba da nga ca dellu, sa tuub boobu noonu kenn du ko nangu. Loolu dafay mel ni da ngay fontu Yàlla, dafay mel ni yow dañ la tere benn mbir, kala ko tere nag bu fekkente ne yaa ngi koy gis doo ko def, waaye bu fàddoo nga defi lam la tere, loolu bon lam la tere yow bàyyiwuloo ko. Tuub nag, tuub boo xamante dafay wóor jullit bi ne lii mu tuub nii suba dina ca dellu, tuub boobu noonu Yàlla du ko nangu. Bon fokk nag mu fas yéene ne dootu dellooti ci bàkkaar boobu mukk. Loolu mooy ñetti sart yooyu. Loolu nag mooy tuub bi nekk ci diggante nit ki ak boroomam. Bokkul nag tuub, kooku mooy bakkaar bi nga xamante ne dafa nekk diggante nit ki ak borom bi subhaanahu wa taala. Bokkul nag bakkaar bi nekk diggante nit ki ak moroomi jullitam wala ak moroomi nitam. Bu fekkente ne yooyu tamit nag dafay séddale ko ci ay xaaj. Bu fekkente ne bakkaar bi masalan tey da nga jëloon alali jàmbur ci sàcc wala nga ëpp ko doole jël ko, kooku boo demee nag ba yëg ne yow mii kat li nga def baaxul, nga yedd sa bopp bugg a tuub bakkaar boobu noonu, du doy rek nga ne Yàlla tuub naa bakkaar boobu, déedéet. Da ngay dem ba ci nit ki ne ko man kat alal sa alal boobu réeroon man maa ko sàcc, alal baa ngi nii, léegi nag nga baalu ko. Wala bu fekkente ne alal bi nag yow jëfandikoo woon nga ko te mënatuloo ko delloo, nga ne ko alal bi de man maa ko jëloon, fi mu nekk nii jëfandikoo woon naa ko te awma alal gu ma la delloo, léegi nag nañ def ni mun naa weer bu nekk ma di la fay dara, wala saa yu ma amee ma ñëw jox la ko. Bu ko defee bu la nangulee loolu, boo ko fayee ba mu jeex sa tuub nga bakkaar bi doxoon seen diggante. Wala yi nag moom mu ne la baal naa la ko, bu la ko baalee nag fa tabaarakallah, kooku it tamit nag bon tuub nga bakkaar bi baal nañ la ko. Bu fekkente ni tamit alal goo nangu woon tamit noonu la, ëpp nit ki doole nangu alalam, loolu même atte bi rek la. Kooku tamit da ngay dem ne ko alal ba ma nangu woon ci yow, alal baa ngi nii, Wala nga ne ko alal bi jëfandikoo naa ko, fi mu nekk amuma lu ma la fayee, waaye ci charte yi laa la mën a fayee, wala nga baal ma. Bu fekkee ne nangu na charte bi nga fayee ko noonu, bàkkaar bi wàcc na la, wala mu ne la baal naa la, bàkkaar bi wàcc la. Bu fekkente ne nit kooku nga xamante ne da nga ko sàcc nag, wala nga ëppoon ko doole jël alalam, dafa doon nit koo xamante ne génn na àddina, ba mu génnee àdduna nag ci la sax ci nga yedd sa bopp, nga daal di ragal, dem nag bugg a fay alal bi, ñu ne la waa ji kat génn na àddina, bon alal boobu noonu ba léegi lewu la, da ngay jël nga jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko war a donn, lu mel ni ki ay doomam wala ay jegeñaaleem. Bu fekkente ne nit ki nag kooku nga war a delloo alal bi, da nga ko seet ba sonn gisuloo ko, nga wër ko wër ko ba sonn gisuloo ko, nga denc alal bi diir gisuloo ko, boobu nooy def? Da ngay jël alal bi nag nga saraxel ko ko, yool bi fu munti nekk yool bi di ko fekk. Bu fekkente ne nag toog nga ba jëmmu jamono te fekk saraxe woon nga alal bi, nga daal di taseeg moom nga gis ko, nga ne ko de man de lekkoon naa sa alal, seen naa la ba sonn pour delloo la ko gannaaw bu ma tuubee, waaye nag seen naa la diir gisuma la, xaw ma fu ma lay gisee ba alal ji saraxe woon naa ko. Bu fekkente ne nangu na sarax boobu noonu, ne bon nag baax na, gannaaw sarax nga ko léegi jéggal naa la, bon booba bàkkaar bi wàcc na la. Waaye bu la ne sarax bi de ba nga koy saraxe saraxaloo ko ci sama ndigal, man nag ma delloo sama xaalis, bon bu ba léegi yow da nga koy delloo xaalis bi la nga saraxe woon, yool bi ñëw ci yow. Bon loolu mooy bàkkaar bi nga xamante ne dafa dox ci diggante nit ak nit te mu aju ci wàllu alal, ci wàllu bien. Bu fekkente ne bàkkaar bi nag dafa aju ci lu mel ni nag jëw wala xas gor. Jëw mooy nga wax ci nit ki loo xamante ne bu teewoon doo ko ko wax, loolu moom mooy jëw. Benn waay mos na toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu doon groupe, ñu ci noonu rek am ku jóg dem. Ba mu jógee dem rek yonent bi ne ko am waa joo xamante ne dafa wax ci waa ji jóg dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee ba pare, yonent bi ne ko yablil yàpp bi nga lekk. Waa ji ne yonent bi man de lekkuma yàpp. Mu ne ko aha kañ. Mu ne ko yablil yàpp bi nga lekk. Mu ne ko man teewtee lekk ma yàpp. Mu ne ko aha kañ. Mu ne ko sa morom bii fi jógee léegi léegi nga wax ci moom, mel na ni yaa ngi lekk yàppoom bi te fekk mu ngi dund. Waa ji ne ko man kii jóg léegi li ma wax ci moom lu am la. Yonent bi ne ko waaw, loolu moom mooy jëw. Jëw mooy nga wax ci nit ki loo xamante ne lu am la, waaye ba mu toogee ñemewuloo ko wax ci kanamam. Bu fekkente ne li nga wax nag amul, loolu la ñuy wax buxtaan, mooy sosal doomi aadama. Loolu nag moom moo gën a tee bon. Gis nga, bon loolu moom mooy jëw. Loolu nag képp koo xamante ne def na ko nit, wala nga xas gor. Xas gor mooy nga tuumal ko lu mel ni ki njaalo, nga ne gis naa diw sàngam mu ngi njaalo, te fekk na la nga wax amul wala sax mu am, waaye nag waruloo ko woon wax. Ndax Yàlla bu fekkoonte ne yow mii wax loolu, bakkaar boo def mu daal di la ko weer ci kanamu julli ni ñëpp, bon bu boobaa foo romb yi tamit ñu xeeb la. Gannaaw Yàlla ko sutural nag ba bakkaar boobu kenn yëgu ko, yow itamit amuloo droit di ko wax. Waxuma la ak nag la ngay wax bu fekkente ne amul.
الحمد لله رب العالمين.
Mbokku téléspectateurs yi Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu. Seen mbokk Malick Diagne, ñu naan ko Madiodio Diagne, moo fi ñëwaat tey di leen présenter émission bi nga xam ne moo tudd Faju. Faju nag, comme ni ñu koy waxee, ñu ngi ko jëlee ci sur la médecine prophétique, muy médecine bi nga xam ne sunu sang bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yonent bi, moo ñu ko jox ci ay tegtal ci faju ci wàllu meññeef yi nga xam ne mooy meññeef naturel yi. Bokk na ci légumes yi wala fruits yi, bokk na ci wàllu ndox wala lem, bokk na ci meññeef yi nekk ci wàllu géej gi, wala sax meññeef yi nga xam ñoo nekk ci jur yi nga xam ne daganal nañ leen pour ñu jëfandikoo leen. Seen émission bi passé nag doon nañ waxtaan ci wàllu attaaya ak feebar bu mel ni prostate. Prostate nag feebar la boo xam ne wër na jamono, parce que li ëpp ci mag ñi ñi ngi souffrir prostate, mais lu ëpp ci ndaw ñi aussi ñi ngi souffrir prostate, parce que prostate léegi kat, nee naa leen ci émission bee passé, dafay ñëw ba 35 ans, 37 ans, dem ba 45 ans, muy feebar boo xam ne feebaru cancer la, mara day taali.
Maanaam infection lay jógee dem ba cancer. Waxoon naa leen ci émission passée prostate nan la mun a def ak li koy indi, waxoon naa ko ci émission bi passé. Kon nag prostate boobu lañ doon wax ne bu nekkee ne yow mi nga xam ne yaa ko bëgg a faju, nga xam ne traitement la, dafay ànd ak ataaya bi ma leen waxoon, nga xam ne infusion ataaya la, mais en même temps day ànd ak ay légumes ak ay fruits. Légume bi nag bokk na ci soble, muy en crudité nga koy jël guddi, comme ni ngay naanee ataaya boobu guddi, ngay jël légume li mel ni soble ak tomate cru nga koy jëfandikoo guddi gi, di ko lekk mooy wala di ko boole sa lekk, bu mu ànd ak vinaigre nag, parce que vinaigre dafay rey li ëpp ci maanaam gëneel ci wàllu meññeef yooyu wala ci wàllu légumes yooyu. Bokk na ci macha Allah ataaya boobu, comme ni ma leen ko waxee woon, nga xam ne infusion la, mooy tàngal ndox ba mu tàng, jël kuddu warga bu ndaw def ci naana, bàyyi ko 3 à 5 minutes, après xentu ko, suukar ko, naan. Boo koy def incha Allah guddi, di boole kook légume boobu ma leen wax, muy soble ak tamaate boobu, di ko lekk, moo xam ndax da nga koy dugal ci sa alimentation, dina la dimbale pour traitement, maanaam traitement prostate bi, ki nga xam ne am na prostate. Prévention bi nag, muy prévention prostate bi, mun nga jël ataaya bi di ko naan comme ni ngay naanee ataaya, di ko def infusion, di ko naan la nuit. Moom it dina la dimbale pour li nga xam ne moom mooy maanaam traitement prévention bi nga xam ne moom mooy prévention prostate. Pour woon leen rek leen ataaya gàncax la, macha Allah, mais dañ koy jëfandikoo pour protéger contre beaucoup de maladies, bokk na ci les maladies cancéreuses. Wax naa ko ne ko maladie du sein, nga xam ne jigéen ñi da leen di faral di dal, macha Allah. Am na benn mbokk moo xam ne ñu ngi koy ziare, dafa am jafe-jafe ci wàllu feebaru ba mar day taale ñu dagg weenam, mooy feebar yi nga xam ne cancer la, day jàpp ween, nga xam ne cancer yooyu bokk na ci aussi li nga xam ne mooy ataaya boobu mun na prévenir aussi cancer du sein. En même temps que bu dee jigéen la, moom it mun na di ko jël li nga xam ne moom mooy la journée, diggante bu añee ba pare jël ko ak bu ndékkee ba pare mun na ko jël, mais sous forme de infusion lay doon rek. Moom it noonu lay day infuser ataaya bi, di ko jëfandikoo, di ko naan deux fois par jour. Mais bu dee guddi, góor moom guddi moo ci gën ci wàllu prévention li nga xam ne moom mooy prostate bi. Mais bu dee cancer du sein nag, jigéen bi pour prévenir ko nay jël en même temps li nga xam ne mooy ataaya boobu, guddi la koy jël, nga xam ne dina bëccëg la koy jël, du moins dina ko dimbale ci wàllu maanaam cancer du sein, muy deux fois par jour. Bu dee góor nag mun na di ko jël la nuit, moom it dina ko prévenir ci prostate bi, mais en même temps dina traiter li nga xam ne moom mooy cancer de la prostate. Comme ni ñu ko waxee, ataaya dafa doon meññeef boo xam ne dafa am ñaari substance yu ci am, ñaari composant. Benn bi dafa doon ce qu'on a lu ñu tuddee théine. Théine doon na anti inflammatoire la, antibiotique la bu am solo. Boobu moom mooy doon période bi nga xam ne moom nga infuser ataaya bi, maanaam composant théine boobu mooy génn. Mais boo xasee togg ataaya nag, caféine mooy génn. Caféine boobu moom la ñuy wax ne moom mooy théine. Caféine boobu mooy théine boobu. Bu génnee nag, maanaam bu boobaa caféine boobu dafay dem ba nga xam ne mooy tax nit ki bu maree ataaya bopp bi di métti, te caféine boobu moo baaxul pratiquement, mooy tax docteur di la aaye ataaya, parce que caféine boobu day dem ba nga xam ne mun na jàpp sa xol, wala mu jàpp sa estomac, wala mu jàpp sa bopp, te loolu mooy li nga xam ne moo ciy danger. Mais bu nekkee ne par infusion nag, bu boobaa théine bi mooy génn, mooy antibiotique bi, anti inflammatoire bi, te mooy li nga xam ne moom moo ci njëriñ bi. Comme ni ñu leen ko waxee woon seen émission bee passé, incha Allah, seen mbokk Madiodio Diagne, ñu naan ko Malick, doon leen présenté émission bi nga xam ne moom mooy faju ci wàllu warga concernant jigéen ñi nga xam ne ci wàllu prostate aussi ak ci wàllu cancer du sein. Ñu ngi leen tàggu ba beneen yoon incha Allah ak yeneen émission. Dañ duggaat aussi si yeneen yi nga xam ne concernant mooy wàllu cholestérol ak wàllu cardiaque, nga xam ne ataaya aussi maanaam mun na ko traité incha Allah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaam.